Am na benn gox ci sunu réew, amoon fa soxna su jàmbaare lool. Moom sax daawul nelaw ba yàndoor. Saa bu ginaar bi musaana sab, jóg na ca fajar, julli na, fóot na, paase na. Nes tuuti waxambaane yi yeewu ak njagamaar ja, mu taajal leen ndéego, ku nekk fas si ba dëgër, wutali sa barabu liggéeyukaay. Moom it mu fas lëfam wutali jaba. Waaye saa bu yor yor bi musaana dëgër, xel mi dellu kër ga, mu daldi laf la mu yoroon, ndeysaan, ndax njaboot. Waaye bu yor yor bi musaan di dëgër, tisbaar tegal suuf lëf, foo tollu gis këram ga, nit ñi commencé ñëw ndax añam ba, ndeysaan. Waaye bu tàkkusaan di jot, booy xool say gët, seen taalam ba, mu fab cinam la teg sa, tàmbalay segg kafeem ga, di dënale rek, di dënale rek. Waaye bu timis musaana jot, nga séen ko mu jël boolam ba teg ca reeru ba di séddale, ndeysaan, ndax moom bëggul ku xiif, bëggul ku mar, waaye tamit bëggul ku rafle. Moom daal nii la fi nekke woon rek ba Yàlla jël ko. Kon bu ñu leen duppee bis, dafay baax ñuy fàttaliku ñu mel ni ñi, ndax jigéen ñi tey mën cee roy, waaye góor yi tey it mën a teg jigéen palaasam, jox ko warmaam. Kon le 8 mars, journée mondiale de la femme, kooku seen bis la. Marche leen ci tapis rouge, ndax yéenay jigéen te yéenay jigéen. Sukkuran, jokkoo njal, jërëjëf. Tàgg leen nag firndelut ak féete ci yéen, waaye wolof dane ku am mbégte sañ koo féete, te sax man dama féete ak yéen. Yéenay samay jigéen,